رب كريم واسع خير مخبود سكوري لدى داري وفي البر والبيد لرب كريم واسع خير مخبود سكوري لدى داري وفي البر والبيد.
Sëriñ Baara mii ñu ubbee nag di sëtam, ñu ubbee ko xasida yi. Mu mel ne kon fàttaliku kooku alxuraan ak xasida ak samp bi nga xamante ne moom la Xaadimu Rasuul sampoon. Mu mel ne foofu mu dugg di jeewal, nga xam ne liggéeyal Yàlla rek moo taxan muy xasida bi mu yëkkati léegi, liggéeyal Yàlla rek moo taxan mu ne fa. Waaye mag ñooñu mu sampoon, da leen a sampoon ngir jaamu suñ borom, nga xam ne ci loolu lañ nekkoon ba wuy ji suñ borom. Kon mu rafet lool pour fàttaliku la leen. Te saraxatu jaariyee muy sarax boo xamante day daw bënn ab teen ak def loo xamante ne danga jëmbat garab, mu mel ne da nga koy bàyyi, ak doom joo xam ne da nga ko fiy bàyyi ginnaaw mu ne ci islaam di la ñaanal. Kon bis boobu tey jii moo jubluwaat. Kan moo koy def? Serigne Ndiassé Sall mi nga xamante ne mooy xalifa bi nga xamante ne mooy bunt bi, moom mooy kilifteefu kër gi. Ci ndigalam lañ koy defee ak ndigalu ki nga xamante ne murit yëpp moom la ñuy déglu seen ndigal, muy Cheikh Mountakha Bachir, ak maam Thierno Aydara mi nga xamante ne mooy sëriñub Sëriñ Malick mi nga xamante ne mooy taxawee bis bi. Wolof nag dafa wax ne tàgge bu ne am na jàppal diw. Looloo waral Sëriñ Malick turam génn ci biir yëf yi, waaye ñi mu ko bokkal ñëpp ñoom la àndal kii bis bi. Sëriñ Ndiassé nag bëggoon naa teew ci jataay bii tey ji, waaye teewal nañ ko. Sëriñ Mbay Fallo nga xamante ne mooy rakkam moo ko teewal, war a jël kàddoom ci ndigal li, soññe ak woote bis bi nga xamante ne moom la ñuy ñaanal Sëriñ Njaxat Sàll, muy bis boo xamante ne ba cëgub alxuraan la ak xasida ak salaatu ala nabi. Kon dañuy jox kàddu gi Sëriñ Mbay Fallo Sàll mu jotal kàddu Sëriñ Ndiassé. Sëñ Mbay.
Ndigalu sunu xalifa di sunu waajur Sëriñ Ndiassé Sall, ci kàddoom lay waxe. Tuut naa lool ci kàddoom nag, lot naa cet, waaye nag ndigal caabi la. Maam Seera Faal ne bu ëppee du ubbi, bu maa ngi ubbi. Kon nag jéem ci rek suñu kemt lay kàttan. Barke Sëñ Baara. Kàddu suñu xalifa lay waxe, mooy Sëriñ Ndiassé Sall ak ci ay rakam yépp nag, ndax ma waroon teew fii, Yàlla dogal na ñëwul, te nee nañ maa fi sës. Kon nag naa jéem rek. Lii ak ñaan la muy suñuy waajur ci ginnaaw seenu nelaw. Ki ci jiitu mooy sëñ sunu waajur Sëriñ Njaxat Sàll ak sunu waajuru jigéen Soxna Bintaloo. Di ko ñaan, di ñaan wàll bépp jullit boo xam ne ma nga ba sàq ci biir ñaan gi, yaa ngi ci biir. Ci ndigalu sunu waajur, sunu xalifa Sëriñ Ndiassé Sall, nee na mi ngi sant mboolem ñëpp, ci ki ci bopp bi di Sëriñ Mel Sall mi nga xam ni moo ko woote, nekk ci bopp bi, ak ba ci ay magam yëpp, tàmbali ci man mii ma yor lii di wax te tuuti lool, dikk ci sama mag Sëriñ Seex Sall ak Sëriñ Daam Sall ak jigéen ñi, Soxna Xët Sall, Soxna Jàbb Sall ak waa kër ñëpp. Neen ñëpp mi ngi leen nuyu, leen ziyaare, leen sant bu baax nag ci kàddu gi, leen woo, leen ci gën a encourage, leen ci ñaax bu baax a baax, li ngeen dër nekk seen kanam ak seen ginnaaw, leen jaajëfal bu baax nag, ndax tàmbali yomb na waaye àggali moo jafe. Kon nag yàlla suñu borom defal ak dégg ak topp, àggali jàmm ak salaam ak suñu Baara. Suñu doomu nijaay dañu Mudu Muxtaar Lo, di doomi sama nijaay Baye Lo ak xalifaam Sëriñ Mbay Lo, mooy ñu ngi leen ci woo, ñu ñëpp ci lañ bokk. Dañu woo Sëriñ Saxeer Ndiaye, moom Sëriñ Omar Ndiaye, di ci woo Sëriñ Ibrahima Sall, di suñu mag, di suñu xalifa ak rakam ñëpp, Ibra Sall mën na ak Seex, mooy ñu leen ci woo, di leen ci seen ñaan ak seen teewaay ak seen waa kër, ak Sëriñ Abdou Cissé, mooy ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, di ko jéggul nag, di ko woo, di ko waa këram it, ndax moom it lépp def ci set sotti lépp benn la. Ku ne Aliou Lo moom it ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax a baax, ndax moom it ci biir la. Sëñ Iddi gi moom ñu ngi koy woo bu baax a baax, te ko ci sonn ak ay magam ay rakam.
Di ci woo wax dëgg Yàlla xalifa, waaye nag ñu woo ñëpp daal, kàddu fépp ak ñëpp, bayiwul kenn. Jar ngeen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh.
Kuy wàlli yaa ni sa kër dafa tëggul. Ñun wax dëgg Yàlla du wàlli waa ñeetaanuñ benn jànkat ci leen, ndax wax dëgg ki nu am lépp lu mu am doy nunu sëkk, muy Serigne Malick Sall xasida mu mag. Defe naa ne kenn dootu ko présenté ci àdduna bi. Du ma wax Touba rek, du ma wax jànkat yi rek, àdduna bi laay wax, ndax yaakaar naa ne baatam dem na fu kawe lool, te lépp ak bëggam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu moo ko ko may, ak bëgg xaside Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi soññ suñu bopp, ni ma ko waxoon ci tàmbali bi rek, di soññi mbooleem ñi nga xam ne ñooy waa ahlul xasida. Ku ci nekk rek di dégg sunu kàddu, ñoo ngi lay soññ ci bis boobu nga xam ne amuñu lu dul moom. Ñoo ngi soññ bépp kuréelu si karkat buy dégg sunu kàddu, waaye bépp waxtaankat boo xam ne da ngay waxtaan ci diine ci barkeb Cheikhul Khadim, ñi ngi lay soññi. Ginnaaw loolu maa ngi soññi ñi nga xam ne ñoom la sunu boroom dogal ma jiite leen, ñu di leen wax soppey Serigne Malick Sall xasida. Maa ngi leen di soññ bu baax. Bisa ngi nii boo xam ne nan ko fonk luñ ko daan fonk rek, nan ko taaral luñ ko daan taaral, lépp loo xam ne noonu ko daan def ci bis yële passé rek, nan fas yéene li ñuy def ci bis bi faw ko. Ndax kat olof day wax kuy naaw di gestu day say dunq dana ruus te fa nga fa doo yegg fa nga jëm. Kon na mel ne dañuy doog di commencé, na mel ne dañuy doog di door, ndax olof day wax waaw góor kat li muy nuru nuru lu tuuti tuutiwul, ndax day yokku ngóora te dana sawaral ay mbagg. Kon nanu góorgóorlu bu baax. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nañ xam ne alxuraan dafa wax ne mbir yëpp nag mi ngi aju ci nit ki li mu yéene ci xolam rek. Kon lépp loo xam ne si ne suñu borom subhanahu wa taala dogaloon na ñu yéene woon koo def ci at yële passé, te loolu ñuy wax mbas mi jaaroon fi, taxoon ñu amoon gàllankooru def ko, yéene joojee yàlla nañ ko fas yéene eggal ci bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom. Kon ñoo ngi woo kullu kuy ahlu xasida, kullu kuy ahlu kuy sikar, képp kuy waxtaan ci diine te yàlla rek tax, ñi ngi lay woo ci suñu bis ba amuñu lu dul moom. Maa ngi soññi soxna Mariam Thiaw mi nga xam ne yàlla dogal na moom moo nekk maire bi jiite soxna yi. Kon ñi ngi koy soññi bu baax fu mën a nekk dégg suñu kàddu, ñu xam ne bis bi nan ko fonk, buñ ko yemale ak dara, buñ ko yemale ak dara. Ñi ngi taxawlu foofu Cheikhul Khadim.
Noo ngi yëkkati sunu kàddu nag ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bisu xasida yi, di bisu Sëriñ Tuubaa, di bisu jànkatu xasida yi yëpp. Noo ngi ci woo ñëpp. Man mi nga gis nga xam ne ma toog di wax, yor kàddu gi di wax, ma jiite lii mbooleem kuréelu Malick Sall bi nga xam ne mu nekk Guédé di bitigu ci bitigu Seydou, ma jiite kuréel bi ñëpp. Kenn ku ci ne ku mën a jógal nga jóg, ku mën a toogal loola doo ca teg baat. Maa ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di woo waa dayre yi yëpp, di woo ñëpp, dem ba tindoo di may woo dayre ya fa nekk yëpp, di woo dayre Serigne Fallou boo xam ne nii Serigne Bakary Nguer moo ko jiite, maa ngi koy woo. Di woo dayre Maire Ndiaye boobu soxna Jaara Buso, maa ngay woo dayre Serigne soxna Matikan boo xam ne nii moom itam moo soxna Fat Seen ñoom ñoo ko jiite ak Ahmadou Sow. Maa ngi woo ñooñu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di woo góor, di woo jigéen, di woo sëñ Moustapha Ndiaye addiskat, maa ngi koy woo ci bis bi. Maa ngi woo góor, di woo jigéen, di woo Serigne Cheikh Ndiaye Diop di sunu mag, maa ngi koy woo ci bis bi. Di jotal sama kàddu itam ba Serigne Moustapha Gueye jànkat, maa ngi koy woo ci xasida yi, maa ngi koy woo ci bis bi. Di jotal sama kàddu itam dikk ba Touba Guédéwaat gii, di woo sama waa dayra kër Serigne Lamp Fall jiite ko, muy dayra Serigne Fallum sëñ Modou Fati Xari, maa ngi koy woo ci bis bi ak ñi mu àndal ñëpp. Serigne Lamp Fall jiite dayra boobu, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, di bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp ci bis bi. Bis bi nag nin ko daa doxee di ko defee, incha allah nu raw nan ko daa doxale noonu lan koy doxale bu soobee yàlla. Di ko yëgal sëriñ Abdul Muhayminu Mbakke ibnu sëriñ Mourtala Mbakke, xaritam di soppeem di ab sëriñam. Di ci woo sëriñ Masamba Loum, xaritam boroom léppay baax Mbakke bari. Di ci woo Abdoulaat Seck Sadaga, di ci woo sëriñ Omar Diop, di ci woo sëriñ Daouda Fall, di ci woo sëriñ Malick Sall mu ndaw moom sëriñ Baara, di ci woo sëriñ Baara Sall, di ci woo sëriñ Abdoulahat Laay Loo Guèye, di ci woo sëriñ Cheikh Fall, di ci woo sëriñ Birane Fall.
Kon ñooñu mi Malick nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di woo ci bés bi, di ci woo, di ko yëgal Serigne Mbacke Fall Espagne, di ko yëgal Baye Modou Lo jarbaatam Italie, di ko yëgal Serigne Cheikh Lo Espagne, di ko yëgal Serigne Bàcci Dia Italie, di ko yëgal Serigne Moussa Fall Espagne, di ko yëgal Serigne Ibrahima Diop Italie, di ko yëgal Serigne Bàcci Dia Espagne, di ko yëgal Serigne Ngen Dia, Serigne Ngen Dia Espagne, di ko yëgal Serigne Modou Lo Cap-Vert, di ko yëgal Serigne Modou Baara, Serigne Modou Baara Lo Italie, di ko yëgal Serigne Baara Ndiaye borom def gis, di ko yëgal Serigne Cheikhouna Sarr marché guy mbind, di ko yëgal soppe yi, coordinateur Serigne Abdou Abouhab Seck ak Serigne Mbacke Kontay, di ko yëgal Serigne Cheikhouna Ndiaye ak Serigne Gànnaar Sylla ak Serigne Modou Ndiaye Italie ak Serigne Amni Ndiaye. Ñoo ngi ko yëgal ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, ak Serigne Cheikh Diagne Darou Marnaan. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ci woo Serigne Gànnaar Sylla. Sëñ Malick nee na daal mbooleem waa Sénégal ñëpp mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Ku dégg lii rek xamal ne ku mu tudd sa tur xam ne bàyyiwu la. Mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Malick mooy delluwaat di soññaat jigéen ñi ci cant gi mu daan def. Nee na jigéen ñi lay dolleeku pour ñu delluwaat góorgóor gi ñu doon def, ñu dolliwaat ko, pastéefal ko, te xam ne sëñ Touba dong moo ñu ñor. Te nee na sëñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am, te kuy dox doo geestu. Nee na ni jigéen ñi daan def, nañ gën a takku, gën a am pëstéef ci bëccëg gi ak ci guddi gi yépp. Ku ko def te sunu borom tax ak Sëriñ Touba, lu Sëriñ Touba di séddale, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Na ñëpp nag takkaayu bëccëg gi ak guddi gi yëpp. Mi ngi koy ñaan, di ko ziar, ne ko jigéen ñëpp defal ko ko, terale ko bisam bi nga xam ne moo ko ñor.
Woote bii ñëpp la ko defal, ndax kenn ku nekk way dawlu yi ñëpp ku ne am nga sax. Waaw, kon moom dañ koy doolee ñaan rek taxawaayam Yàlla yàggal ko, lu man ren bi dee man lu ko ëpp. Léegi maa ngi soññi waa bale bi ñëpp, sama bopp laa koy jiital, seen Sekk, soxna Cekk Suur, maam Jaara Njaay, soxna Daara Amar, Yaba Ture, Sali seen ñoom jaar loo yor bale bi, ñoom ñëpp maa ngi leen koy soññ bale bis bi. Bu ñëwee ñëpp nañ taxaw te xam ne bis bi sun bisa, bis bi sun bisa, ñun bis bi ñun ñëpp ñoo ko war a defar. Waaw. Say Njaay, ñu ngi la siy soññ ñëwit bis bi. Bis bi sun bisa, ñun ñëpp ñoo ko war a taxaw defar ko. Waaw, yal na Yàlla def ñu yegg si ti jàmm te teewe ko déwén yi baree bari bari.
Damay soññee ci wàllu sët yi, ñun ñi nga xam ne ñooy sëti Maam Jaxat Sàll, am na taxawaay yoo xam ne war nañ ko ci taxaw. Maanaam bala ñu ci àgg, war nañoo gisee di waxtaan, waxtaan woo xam ne ci bis bi mooy tax bu nga xam ne buy ñëwati dana am yeneen gën a taxawaay yu ñu ci gën a taxaw. Kon ñoo ngi soññ ñëpp ak képp koo xam ne jànkatu xasida nga ak jànkati alxuraan yi ak ñi nga xam ne ñooy sikkar sikkarulaay, ñëpp la ñuy woo. Ñi nga xam ne Yàlla day dogal ñuy addisit, ñëpp ñi nga leen di woo. Képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Tuubaa ak bitim réew ak Dakar ak fépp rek, ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Ku ñëw marché Guédé wala Surak, fépp foo ne ma Baye Malick Sall jànkat këram laa jëm, daañu la fi yebal. Biriku Seydou na ñëpp ñëw nag, woo nañ ñëpp, woo nañ ñëpp, na ñëpp ñëw ngir jëmmi sëñ Bamba.
Ni ko ñi fi jaar waxe rek, bu ñu gisee jotaay bi, ñu bàyyi xel ne bis bu tedd, bis bu màgg, bis boo xam ne yàgg nañ koo def at yu bari, moo jub siwaat. Xam na ne kenn fàttewu ko, waaye fàttali day lu mënta ñàkk. Moo tax ñu dajeewaat nii di ko fàttali. Muy bis boo xam ne kenn ci jàmbaari Sayxul Xadiim yi, muy Sëriñ Malick Sall mu mag, moo koy woote ci at mu ne, di ko def, di ci sant Sayxul Xadiim ngir tànn gi mu ko tànn def ko muy jànkatu xasida, waaye di ci fàttaliku way jur ya, di leen ci ñaanal ngir boole gi ñu ko boole ci sëriñ bi ak taxawaay bi nu am ci jëmmam Ba tey mu doon koo xam ne kenn du ko présenté ci àdduna, te lépp Yàlla jaarale ko ci jëmmi way juram yooya. Moo tax at mu ne mu dajale ay dërëmam, dajale ay mbokkam, dajale ay soppeem ngir ñu fàttali ko way juree, ñaanal leen Yàlla suñu borom dool leen yërmande ak leer te dellu ñu taas seen barke. Su ko defee kon bis ba day tolloog 19 ci weeru tubaab bi ñu nekk, tolloog 18 ci weeru wolof wi ñu nekk. Nin ko waxee, bis bi tamit kenn ku nekk xam na fi mu amee, ñu bari yàgg nañ koo teewe, Yàlla dogal jotuñu koo fekk tamit. Noonu ñu ko waxee, foo ne bitigu Seydou boo fa yegsee wala dëkk bi yëpp sax, foo tudd turu Sëriñ Malick Sall mu mag, lu gën a tuuti tuuti xam na ko ngir pas-pasam ak yéeneem ak jomam ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii di xasida yi. Bis bi tamit buñ ci yeggee danañ xëy jàng alxuraanul karim, yendoo ci ay bernde, yendoo durus xasida ba jant bi so incha allah. Buñ berndee ba noppi ñu àndandoo dugg ci tànt bi def cérémonie bi. Ñu ngi ko tuddee Serigne Cheikh Abdou Dieng, dara ñu ngi ko dara jaale Serigne Cheikh Abdou Dieng, tuddee ko Serigne Pambay. Ñu doon ñoo xam ne ñoom it seen diggante ak Serigne Malick yàgg na lool te lépp rafet. Mooy sababu bis bi mu dikkee mu jël cër bi jox leen ko, ngir ñi miin sama kàddu ñëpp dañ dégg may wax ne nit ku la tudde bis wuute wut ak mu tudde la doom. Kon ñoom tamit nañ xam ne bis boobu ñoom la ko Serigne Malick cërale, di ci sàkku seenub teewaay ak seeni ñaan ak seeni mbokk ak seeni xarit ak ñëpp rek, ñu ngi leen cey maase di woo. Su ko defee kon ñu bokk waajal ko. Beneen ba ci toppit mooy kenn ku nekk tudd Serigne Malick tudd xasida, kenn ku nekk xam na muy kilifa ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi di xasida yi, tàggat ci njaboot gu bari lool. Suñ borom it defal ko ci cër mu yàgg ci lool, bay ci waar wu yaatu lool te lépp rafet. Ku mas a woote ci ahlu xasida koo doon, wala ku mas a woote tey soppeeb xasida, Sëriñ Malick ñëw na ànd kook yow bégal la ba sa xol sedd. Kon nag su wootee ñoo mi ngi ciy woo jànkatu xasida yépp ci turu Mawaahibu Naafi, tàmbale ko Sëriñ Fallou Ndiaye ma nekk ci bopp liggéey ba ak Sëriñ Xaadim Gueye min teg ci bopp liggéey bi nekk Touba. Suñ leen tuddee nag mboolem jànkatu xasida yépp ñu ngi ci biir. Ñu ngi ciy woo tamit mboolem ñiy tudd Yàlla muy sikkarkat yi, bàyyiwunu kenn. Di ci woo tamit mbooleem ñiy waxtaane sëriñ bi, bàyyiwunu kenn. Di ci woo tamit mbooleem daara alxuraan yi, bàyyiwunu kenn. Di ci woo tamit mbooleem ñi nga xam ne dañoo dëkk ci gox bi te dëkk ak Sëriñ Malick daa ànd ak moom bis bi. Ginnaaw ba leen santee ci taxawaayu rafet yi jàll, ñu ngi leen di woo ci taxawaay bu rafet bii ñu bokk jëm, ñun ñëpp ñu àndandoo ko ak Sëriñ Malick. Fi may wàccee sama kàddu rek, daanaa ko wax at mu ne ma waxaat ko, muy bu doon jëmmi Sëriñ Malick ji rek, nan xam ne li muy fanaan ci tànt yi doy na ko sëkk. Waaye buy taxawal bis bu mel nii di ci woote, di ci fàttali ko way jur yi, waa koñ bi ak dundal koñ bi rek la ci jublu. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal ngay dëkkandoo ci koñ bi, wala ngay xarit, wala ngay soppe Serigne Malick, foo mën a nekk, su bis bi jotee nan xam ne loolu rek mooy sababu Serigne Malick di dajale mbokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi, soppe yi, ngir fàttali ko way jur yi, ñaanal leen. Kon Serigne Malick nee na bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn, ñu ngi ciy woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Touba Média TV, la télévision dans les prochains jours. Des émissions, des interviews, des débats, des reportages, des éditions de journal pour vous informer. Touba Média TV, une télévision basée à Touba.